Alioune Badara Sy, maa ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay, madame Moreau.
Voilà, Alioune Badara Sy, nga nekk njiitu CREDA, nekk consultant en ingénierie de développement. Déjà dañ lay laaj sa xalaat ci licenciement yu bari yi nga xam ne actuellement moom la ñu daal di nemmeeku. Déjà rek jot nañu def benn bilan, lu toll ci 3000 salariés licenciés nañ leen ci régime Diomaye bi, lu toll ci 12 000 personnes ay sénégalais ñàkk nañ seen liggéey ci début wu régime Diomaye bi ba fi ñu toll. Naka nga gisee mbir moomu le?
Jërëjëf madame Moreau. Waaw, da ngay njëkk a gis ne en 2022 laata gouvernement bi bu Ousmane bu Diomaye bi ak Ousmane Sonko ñëw, en 2022 port dàqoon na 700 ak lu topp ci ay emploi. Ba nga xamee ki ñuy wax Ablaye Ndiaye ñeewoon na lii musiba bu mag la, drame social la. Kon xam nga boobu ñoom gouvernement bi ñëwul woon. Léegi nag fi ñu toll nii ci 2024, ci août 2024, benn entreprise française bu mag dàq na 1300 nit. Li mu ci jublu nee na état bi li mu ko amel te état bi mënu ko fay, chantier yu bëri taxaw na. Kon donc da ngay xool ne kon ñii bu ñu ñëwee dàq dafay tënku ci ñaari tànk. Benn, dafa am société yoo xamante ne da nga daan xool ne dañ fay jël ñu bari ñoo xam ne amuñu, dégg nga maam, njëriñ. Société bi 30 la mën a jël, ci politique nga jël 200 ñoo xamante ne le 5 ba le 5 la ñu ñëw fayeeku, dootu leen gisaat ba weer ba ca topp. Ñoom buñ ñëwee ne jub jubal jubbanti, ñi nga xam ne dañoo war a jubbanti, ñoom ñoo war a njëkk a jubbanti seen bopp. Parce que dafa am loo xam man dama koy wax mooy koo xam ne da ngay fayeeku te daawoo liggéey, yow waruñu woon dàq, dañ la waroon a jàpp yóbbu la kaso, ndax alalu Sénégal nga doon jël nañ ci càcc. Yow léegi dàqu jàpp ñu la yóbbu ñu la kaso, dañ la ñëw ne la yow fi nga war a toog toog waroo ko toog te nga xam ko, buñ la dàq kon waroo wax. Léegi nag communication bi nit ñuy wër di wax naan nañ ko ñuy dàq nañu nangam, mais ki ñu dàq xam na lu tax ñu dàq ko. Léegi nag loolu lenn la. Leneen li mooy nit ñi tamit dañ daan jël ci kaw ñoo bokk dëkk, ñoo bokk parti, ñoo bokk nangam ak yooyu yëpp, nga xamante ne ñoom nee nañu ñoom ñu ñëwee dootuñu jël seen mbir di ko teg ci loolu. Xam nga. Donc man li nga xam ne dama koy wax mooy képp koo xam ne dàq nañ la, nga dem seet li nga mën, ndax nit ki mën naa wax lu mu mënul, waaye nit ki mënul def lu mu mënul. Li ngay def te boo ko mënee nga dem def ko. Bu fekkee ne yenn brique nga mën, chantier yaa ngi. Bu dee nag ñu tudd amoo métier, jàng du wees, nga dem jàng ba téye dara. Am na des formations courtes yu gàtt, nga jàng ko téye ko, bul xeeb la ngay am. Li ñu naan ku xeebul sa noos kenn dàq ku la noos. Xam la nga fexe ba ngeen tàmbali ci li nga mën, yem ci li nga mën. Te nag aussi il faut dire que gouvernement bi tamit aussi ñoo ngi leen di oo, ñoo ngi dàq, mais nañu fexe tamit ba aussi li tax ñu dàq mooy ñi ñu jël te waruñu leen jël, ñoom tamit ñoo ngi leen di oo ñu bañ a jël ñi nga xamante ne waruñu leen jël. Ndax tamit yat bi ñuy dal ci kaw ñii te muy dëgg, ñoom tamit nañu fexe ba yat boobu tamit buñ ko dugal ci ba yat boobu di nar leen dal ëllëg.
Mais aussi fi ñu toll nii, pour yow lan moo ci solution? Parce que ay sénégalais yu bari lañ dàq, ñu ñàkk seen liggéey, te xam nga ñàkk sa liggéey ne mu méttee ci réew mu mel ni Sénégal, te nguur gi dafa ñëw pour apporter ay solution. Tey ji am ñu ñàkk seen liggéey, pour yow lan moo ci solution pour régler cette situation? Parce que ay sénégalais la ñu tamit.
Waaw, solution bi mooy wax naa ko, xam nga solution mooy lan? Ñoom jëf nañ ko te wax naa ko. Ñoom ni ñu ko jëfee mooy ki nga xamante ne dafa taxaw fu mu war a taxaw, buñ ko dàqee su loolu solution la. Lu mu metti metti solution. Man bu fekkente ne dama war a nga xamante dama taxaw fii, fin du mois rek laay ñëw tàllal sama loxo, liggéey bi dama koy taxaw fii, benn nit liggéey ko, juróomi nit wër liggéey bi, et puis dàqee ñeenti ñi. Mais loolu solution la, dàq bi solution la. Léegi nag ñoom ñi nga xam ne dañ leen dàq, am nañu lu ñu mën. Nit ki bul xeeb la nga mën, ndax barke moo am solo, nekkul bari le. Ñi ñu dàq fii nekk ni boo demee nekkuñu di kaas de, war-war yi leen war ñoo ngi seet pexe yuñ koy lijjantee. Te li ci gën a nekk mooy am na ñoo xam ne dañ leen dàq, mais dañ leen teg fii loxo, dem ubbi fële seen benn ngunu ginaar di jaay ginaar, wala dem jëli ay yére di ko jaayaat. Nga xamante ne dañuy yore ñaari liggéey. Fin du mois dañuy ñëw liggéey bi nga xamante ne dañ leen ci tappale la ngeen ko joxe, ñu fayee ko ci. Beneen bi dégg nga maam ñu dem ne ca tey boobu dañ koy téye bu baax parce que seen liggéey bopp la. Léegi nag leneen tamit aussi am na entreprise yoo xamante ne aussi moo ngi doon liggéey liggéey yu baax, mais dem nañ ba nga xamante ne environnement wu Sénégal moo amatul koom-koom.
Donc entreprise yooyu elles sont obligées nu mu tudd moo ñu libéré. Daf mel ne am benn multinationale française comme boobu ma wax, mais xool na ne am nañ ko ay chantier, am na ay chantier, amel nañ ko xaalis, te xaalis boo xam ne ñii mënuñu ko fay gum, ndax ñële ñoo ko engagé, te ñële ci tappale lañ nekk, ñii ñëw nañ ñu defar. Kon donc solution bi moom mooy nañu mujjani kenn ku ci nekk li nga mën nga dem ne ci. Te koo xamante dañ ne dañuy restructurer, restructurer mooy defaraat. Ku ñu defar nag day mel ne kuy bëgg a yàq, waaye nag defar boobu nag nañu fexe ba bu eggee kenn ku ci nekk mën ci gis sa bopp.
Tey ji affaire Farba Ngom, Tahirou Sarr, coow li bari ci problème mu 125 milliards yi. Noo ko gisee? Finalement nag ñu ngi ci kaso bi, même bu fekkente ni tegoon nañ caution wu ay milliards yu bari pour bañ a tëdd. Noo jàngate dossier 125 milliards bi nga xam ne laalagum na Farba Ngom ak Tahirou Sarr?
Waaw, da ngay xool ne Farba ak Tahirou, diggante bii fi Macky Sall toogee ak léegi yàggul, ci lañu amee milliard. Loolu ah tey ñun gisuñu benn liggéey bu ñu doon liggéey ba tax ñu war a mun a milliard boobu. Ñu ngi nee nañ ay courtier lañu, léegi wëlbati nee nañ ay homme d'affaires lañu. Kon léegi ku nekk mun nga dem nekk courtier ak homme d'affaires, ndax milliard ku ne bëgg na ko. Waaye xam nga liñ naan enrichissement sans cause mooy am koom boo xamante ne amul dalil, amul dalil, kenn xamul foo amee sa xaalis. Léegi comme ñun kenn xamul foo amee sa xaalis, ñun téye nañ leen, gouvernement bi téye na leen, dugal nañ leen ci biir. Léegi da ngay xool nag benn affaire ngay njëkk jàpp, mooy alal ju bëri jooju bokk na ci li ko mën a joxe mooy jaay drogue. Te loolu la moo tax ñu ko dama tudd ko, parce que dafa am ko tudd Gorgui Ndoye. Gorgui Ndoye dafa ne moom dafa ñëw di fayee ko bor Farba, Farba wan ko cocaïne, ne ko est-ce que lii dégg nga maam nu mu tudd mun naa la ci dugal. Ba pare nee na Farba wax ko ne ko chaque semaine mun naa la jox au minimum 3 millions. Te loolu mu ne ko lan, mu ne ko da nga koy jëlee dëkk sàngam, dëkk sàngam, dëkk sàngam, te da ngay jaar par la voie diplomatique. Maa ngi jégalu sax ci li muy tudd diplomatie, lu mu tudd moo di tudd daal lu mel noonu, mais ñoom seen waxtaan la te moom ci internet bi, man damay wax rek li ma dégg. Léegi kon donc mun na am Farba non seulement il cherche à vouloir liggéey Góor gi Ndoye, mais mun na am mu doon liggéey keneen ci loolu ba alal jooju mu am ko. Léegi alal jooju mu am, mun na am nu mu tudd moom ak nu mu tudd Tahirou ñu ngi ci doon liggéey comme ay xarit lañu. Waxuma ne loolu am na de, waaye man damay analyser rek. Maintenant léegi nag ñi nga xam ne dañ leen jàpp, mun na am ñoom ñoo ngi gas buntu boobu pour xool ne alal ji nekkul rek lu mu tudd courtage ak homme d'affaires, alal ji lu mu tudd drogue dugg na ci. Mooy war ne fi nekk ni ñooñu dina am secret yoo xamante ne il faut nga dugg ba ci biir toog que mën koo xam. Ba moo tax fi nekk di damay ne il faut que ñu bàyyi justice def rôle am, dégg nga maam, liggéey. Liñ naan jomm amul heure, waaye ñu fi nekk ñun ci fi nekk nii lañ jëm ak ñii. Waaye nag lu mu ci mën a doon nañ ko def ci dans la sévérité de la loi. Loi bi dégg nga moom, waaye bu mu am coxorte, waaye na am sévérité, parce que lii lu musiba la boo xamante ne ay nit ko def dalul Sénégal, mooy nit ñoo ko dalul Sénégal te ñoo ci toog tëj buntu frontière yi, kenn du génn ba ñu lépp leer. Waaw, bu fekkee ne Macky nag ci kaw dégg nga moom jomam ak juddoom ak lépp, dégg nee na ragalul te dina ñëw, ñoo ngi koy xaar mu ñëw après wax ak Sénégalais, ndax yëpp ci loxoom la lañ ko doon defee.
Ñu laaj la ci beneen ponk, moom mooy fi ñu toll ni am convention bu dox ci diggante Sénégal ak royaume bu Maroc. Ñu bëri jàpp ni convention boobu daal ki mu visé mooy njiitu réew ma woon di président Macky Sall. Boo moytul bu convention bi yeggee ba ñu xaatim ko carrément, mën nañ ko jëli fële ca Maroc delloosi ko fii ci Sénégal. Éventuelle extradition bi ñuy waxtaane mu nekk ay laaj bu ñuy samp boobaak léegi, loo ci xalaat?
Waaw, dafa am ku nekk Assemblée nationale, muy présidente commission des affaires étrangères, madame Fatou Diop Cissé, daf ci préciser ne convention boobu Macky Sall bokku ci. Mais xam nga convention lu mu mën a doon ay bind rek la, mun na cee bañ a bokk, waaye mun nañ fa dabaatele, xam nga. Waaye lu mu ci mën a doon, moom Macky Sall warul xaar ñu naan ko ay instance judiciaire wala juridique di ko jéem a indi. Moom borom jom la, borom juddu la, moom nee na moo ñu wax ne ragalul, mais na fexe ba jëmmal ragalul boobu. Doomam takk nañ ko fi, ñëwul, xew-xew yu bëri am na fi, ñëwul, di batale galgalam di ko yónnee. Moom na ñëw rek, na ñëw ba pare tontu ñi ñu xool ba moom bu mu xaar sax ñu naan ko ay texte koy indi, déedéet, xam nga. Mais cependant nag ñi nga xamante ne dañ ko wër daw, comme ku mel ne nu mu tudd waa ji ñaa nga xamante ne moo gàllankooroon Sonko ba nekkul deful candidature, ñoom ñooñu moom mun na leen concerné, xam nga. Mais Macky moom extradition moom bu mu xaar ba Sénégal di egg ak moom foofu, moom na am jomu, moo ñu jiite woon, nee na li mu def baax na, na fexe bu mu tudd ba ñëw rek, incha Allah rabbi.
Voilà, merci beaucoup Alioune Badara Sy. Maa ngi lay remercier bu baax a baax ci tontu bi nga tontu suñuy laaj. May fàttali ne Alioune Badara Sy, yow yaay jiital, yaa jiite CREDA, nekk aussi ingénieur consultant en ingénierie de développement. Ñu lay remercier bu baax a baax, di fàttali ni CREDA moom mooy Centre de recherche et d'études pour le développement de l'Afrique.
Waaw, jërëjëf madame Moreau.